Tasab moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Moom ñu bari xam nañ ko, daanaka ñëpp a koy def. Yonente bi daa waxoon ne ku julli ba noppi mu wax subhanallah 33, wax alhamdulillah 33, wax allahu akbar 33. Loolu téeméer bu manqué benn la. Mu mottale téeméer ba laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yëpp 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 yëpp, ak doonte daa toll ne duusi géej gi. Baat yi nag nga xam ne dafa fees dell ak tawxiid, dañ koo sopp lool bala ngaa tasab. Moom nag ci sam xel rek nga koy waxee, waaye boo koy wax saw làmmiñ du yëngatu. Bala ngaa wax subhanallah dangay wax: sama boroom, yéene na maa dàq lépp lu yellul ci yow ci matadi te mu dàqu. Dàqu na faaw te du sax. Dàqu na njëkk amuk mbindeef ak teewuk mbindeef ak wéyuk mbindeef. Dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Nga daal di wax saw làmmiñ subhanallah, subhanallah ba mat 33. Bu matee 33, bala ngaa wax alhamdulilah nga wax lii: sama borom, yéene na maa saxal lépp lu yell ci yow ci mat te mu sax. Sax na faaw te du dàqu. Sax na njëkk amuk mbindeef ak teewuk mbindeef ak wéyuk mbindeef. Sax na démb, sax na tey, sax na ëllëg. Nga daal di wax alhamdulillah, alhamdulillah 33 te nga yëng.